أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu tey ci bis bi nga xam ni mi ngi bokk ci koor gi. Léegi nag Washamsu TV bëgg na ci programme am ñuy wettali konte ak yéen alquran ci weer wi, ndax weer wi mooy weeru alquran, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fonk loo ñu weer wi, ndax Yàlla moo ko ko jox, teg ci tuyaaba yu rëy ak xéewal yoo xam ni ci àddina bi lay tàmbulee jëm ak moom alaaxira. Ndax xéewal gi gën a mag ci nit mooy mu am wér-gi-yaram, te yonent nee na suumoo tasixu, su ngeen ooree da ngeen di wér. Kon oor dafay joxe wér-gi-yaram. Bu aju woon ci wér-gi-yaram kese kese rek jar na doomu aadama def ko, wante nag tuyaaba bi nga xam ni moom la Yàlla wax ni ku oor dinaa la ko fay, ndax nee na asawmu lii wa ana ajzi bi, asawmu lii wa ana ajzi bi, koor man Yàlla maa ko moom te maa koy fay. Pourtant moom moom julli moo koy fay, moomam aj Màkka, maanaam lépp lu ñu tudde jaamu Yàlla mënuñ koo lim, Yàllaa ko moom te moo koy fay. Lu tax nag mu beddi ni koor maa ko moom te maa koy fay? Mooy doomu aadama lépp lu mu def ci tuyaaba mën na ko rafetal sax, mais mën na dem ba yowmal xiyaam mu ñàkk loola mu liggéeyoon lépp. Ah, moo tax yonent doon laaj saxaaba yi ni leen atadruuna mal muflis, ko xam ne dañ ko fàllas, maanaam dañ ko sisir. Ñu ni ko xamuñu ko yow Yàlla mi, yow mi nga xam ne yow Yàlla moo la yónni, yow yaa ko xam. Mu ni ñu ki ñu sisir mooy nit ku jaamu Yàlla na mu ware, mu dem ba yowmal xiyaam mais mësul moom làmmiñam, di topp ci deru gor ñi di wax rek lu yoonam nekkam lu yoonam nekkul, ba loola muy bàkkaar bu rëy ci moom. Bu àggee ñu ni ko yow de defoon nga lu baax, wante da nga mësul téye sa làmmiñ, ku nekk lu sa yoon nekk ak lu sa yoon nekkul yépp yaa ngi ci. Kon ñii nag da nga gàddu seen bàkkaar, gàddu seen àq. Léegi nag dañuy jël sa tuyaaba jox leen ko, faye leen ko. Su ñu demee ba tuyaaba ji jeex, léegi bu fekkee tuyaaba koor moo fa des, Yàlla ne ne ah, tuyaaba koor nag kenn du ko laal, comme waa ji jeexal na, tuyaaba koor bi rek moo fi des. Kon tuyaaba bi mu doon liggéey ci weeru koor bi ak naafila yeeg saraxe yépp, Yàlla ni kooku bu leen ko laal, bàyyi leen man ma fayal ko sama bopp ci sama magasin. Kon ndekete loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale. Kon nit ki li mu am ci tuyaaba yépp mën na koo ñàkk yowmal xiyaam ba mu des tuyaaba koor. Kon loola moo tax boo demee imam Xazali yi noonu la ko firee ca Ihya Ulumi Diin ni asawmu lii wa ana ajzi bi. Loolu moo tax borom bi Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni moom moo moom koor, moo koy fay. Kon koor gi nañ ci gën di sellal, di ci gën a téye suñ làmmiñ, di def ay nawaafil yu bari, di def ay sarxe, di def lépp loo xam ne mën nañ ko ci alquran. Léegi nag nuyoo bi la mooy bala ñuy commencé ci alquran, dafa am fu Yàlla wax ni bala ngeen di jàng alquran na ngeen ko wax. Mu ni i'lam anna alxikmata fi taawuzi al istizaani wa qara'i albaabi. Mu ni xikma mooy résultat wala mooy njariñ li nga xam ni moo tax Yàlla santaane ni balaa kenn jàng alquran na wax auzu billahi min asheytaani rajim. Ñu ni wax nag ni importance su auzu billahi min asheytaani rajim moom la la bëgg a indil. Mu ne moom mi ngi mel na yow moo xam ni dangay ñëw di yëglu Te mooy nga fëgg bunt. Man qaraa al baaba lajja wa lajja, képp ku yàgg fëgg bunt bu yàggee ñu ubbil la. Mu ni lii nag mooy fëgg auzu billahi, mooy fëgg bunt. Ban bunt? Mooy buntu Yàlla. Nee na loolu ndax liman ata baaban, yaani baaban min baabil muluki walaw fi muluki dunia. Képp ku ñëwoon tey ci kër ak buur, donte buurub àddina la, laa yadxuluhu illa bi idnihi, doo dugg mukk ci kër buur bi lu dul ndigal moo la dugal ci kër buur. Kon nag audu billahi min asheytaan rajim, looloo tax ñiy jàng alquran di ko yóbbaloo, ndax ñu mën a dugg ci kër borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ni kazalika man araada alqiraata alquran, képp ko xam ni namm na pour mu jàng alquran, innama yuridu duxula fi lmunajaati ma alxabibi fa yaxtaaju an yudina aw yadhabu maa taharati allisaan wa taharati zunub. Nee na bu fekkee Yàlla ngi dogal yaa ngi bëgg dugg ci biir alquran, ala kulli xaal fokk nga jéem a rafetal, setal sa làmmiñ. Ndax lu tax? Yaa ngi bëgg a deeyoog boroom boo xam ni mi ngi mel ne yow mu doon dem ci fuñ la gën a soppee, da ngay sangu, defaru bu baax, tuuro parfum yu neex, ba boo demee doo fa yóbbu xet goo xam ni dana sonal ña ngay nekkal. Naka noonu itam boo jëmee kër buur bu tol na Yàlla, ala kulli xaal fokk yow itam nga jéem a yóbbalu ci ay taar ak ci set ak ci sell boo xam ni boo demee ka ngay fekki dina sawar deeyoo ak yow, jegeyoo ak yow. Tahaaratul lisaan, ndax li annahu tatanajjasu bi fudulil kalaam. Fudul kalaam, làmmiñ dafay am sobe, comme ni ngay wax wax yoo xam ni amul bopp amul geen. Ndax Yàlla bu la bindalee làmmiñ dafa bëgg boo ci wax nga wax ci farata, bu ci wax lu ñàkk fayda. Kon loolu ngay wax du farata du sunna, ngay wax di ñàkk fayda yu mel noonu, kooko ci boppam bokk na ci lii tax làmmiñ tilim. Te nag su tilimee Yàlla moom bëggul lu setul. Kon nag fa yaxtaaju ila taharati lisaan, dafay aajowoo nga fexe ba sa làmmiñ wi set. Bu làmmiñ wi setee nag nga doog a mën a jàkkaarloog sa boroom. Ndax aarif billaahi nee nañu ku bëgg a dem ci Yàlla war ngaa yóbbaloo jikko ju rafet, mais war ngaa yóbbaloo yaram wu set, war ngaa yóbbaloo làmmiñ wu sell, war ngaa yóbbaloo xel mu sell. Aarif billaahi nee nañu ku bëgg a dem ci Yàlla fokk loolu daa ko yóbbaale waale. Lu tax borom bi subhanahu wa taala moo ni képp koo xam ne dafa nam ma jàng alquran, ku nam ma jàng alquran na nga wax fa auzu billahi min alsheytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Kooku alquran moo ñu ko wax. Ba képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran, moom mooy muqarrabina yi, loolu moo leen di tax ñu gën a jege Yàlla. Aarif billahi moo tax ñoom itam ñu gën a jege seen borom bi subhanahu wa taala. Ndax li xam li am ci àddina mooy audu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, mooy alquran. Kon Yàlla dafa dogal ci boppam mu bàyyi fi alquran ba képp koo xam ni fas na yéenee jàng, fa ida qara'ta alquran fastaiz billahi min asheytaan rajim. Yàlla nee na boo nammee jàng alquran na nga wax audu billahi min asheytaan rajim. Kooku alquran la, alquran a ko indi. Kon jaaduwul ci benn nit muy jàng alquran te jiitalul audu billahi min asheytaan rajim. Audu nag lan lay tekki? Mag ñi dañuy wax ni audu dinaa làqu.
Auzu dinaa muslu, am na ñu koy firee muslu, mais am na ñoo xam ne ñu ni dañuy làqu. Ci kan la ñuy làqu? Mooy Yàlla. Yàlla ku xas ba làqu ci moom raw nga. Ñun nag ba tey muslu, baatu muslaay ala kulli xaal rafet na, mais baatu làqu itam rafet na. Kon nga ni auzu maa ngi làqu billaahi ci Yàlla. Kan ngay làqu? Ngir kan? Mina cheytaani rajim, ci cheytaane bi nga xam ni rajim la. A cheytaan mooy ku sore Yàlla, bi nga xam ni mi ngi nekkoon ku baax, nekk ci ndigalal Yàlla. Moom Iblis tuddul woon Iblis, mi ngi tuddoon Azazil. Bi ko Yàlla wàccee nag tuddatul Azazil, mais Yàlla tudde ko cheytaan. Cheytaan mooy cheytaana maa bayna al xayri wa charri, maanaam lu baax ak lu bon niñ soreyoo, seytaane noonu la soreyoo ak Yàlla, te mooy kon mooy ku sore Yàlla. Kon baatu Azazil boobu dinañ ci ñëw nag ala kulli xaal. Looloo tax nag Yàlla ne ko ni ma la follee nga génn àjjana, noonu laa la follee ba tuddatoo Azazil. Azazil mooy lan? Mooy koo xam ne fu mu fekk lu mu fekk baaxal ko, fu mu fekk lu bon dana fexe ba loolu nekk lu baax. Ndigalal Yàlla ci la nekk guddi ak bëccëg, nga xam ne moom du def lu dul sell, du def lu dul lu Yàlla bëgg. Boobu noonu la tuddoon. Yàlla nag bi nga xamante ne nag génnee na ko, mu dàq ko, mu tudd ko seytaan, ki nga xam ne dafa sore yërmande Yàlla. Lu ko defee kooku rajim nag, rajim mooy koo xam ni mënul def lu baax. Seytaane fi mu nekk nii, maa ngi koy wax yenn ay gaay ci nga xam ne seytaane moo bon. Dafa am benn góor gu baax, moom du manqué jàkka benn yoon. Yàlla dogal na ndekete gas nañu ngandum kàmbu ci wetu yoon wi, kàmbu gu xóot. Góor gi ñu noddu, muy waaxu pour dem ci jàkka ja. Yàlla dogal mu ñëw ba kàmb gi, mu daanu ci biir kàmb gi. Bi mu daanoo ci biir kàmb gi, góor gi mi ngi jafandu pour génn, pour bañ jàkk ji julli, maanaam te du ko fekke. Fu mu laal rek mu xàppati ko ànd ak moom. Góor gi moom nekkul ndax xalaatul ni kàmb gi ndax jaana ngi ci, xalaatul ni ndax kàmb gi dana dagg ci kawam mu dee. Góor gi yooyu yëpp faaliwu ko. Li mu teg rek mooy danaa manqué ràkka, danaa manqué ràkka julli ba rek danaa ko manqué. Ba Yàlla dogal na ñu julli premier ràkk, góor gi nag di bëgg rey boppam ngir rate bi mu rate ràkk bi. Ci soos rek la Iblis ñëw, nekk xale bi waxambaane bu dëgër, ni ko góor gi jox ma sa loxo. Góor gi jox ko loxo bi, mu génnee ko. Góor gi xool ko ak kattan gi mu àndal, mu ni waaw kii mooy kan? Mu ne ko sama doom yaay kan? Mu ne ko man maay Iblis. Ni daa dem yoonam. Góor gi noppi. Góor gi ñëw julli, kontaan na ci benn ràkk bi mu fekkee. Ndax moo tax bi góor gi jullee ba pare, fu ñu waxe naan seytaane moo bon, seytaane moo bon, seytaane moo bon. Benn bis góor gi ne ah yéen de nee ngeen rajim la, waaw. Ñu ne ah keroog dimbali na lu tax bëggoon naa manqué julli, keroog moo ma dimbali ba ma fekk deuxième rakk. Iblis ñëw ni ko gis nga góor gi? Mu ni ko ah. Mu ni ko rakk booba nga rate? Mu ni ko waaw. Mu ni Yàlla bindal na la ci 70 000 malaayika ba yowmal xiyaam ñu ngi lay jaamul Yàlla. Léegi nag ma gis ne deuxième rakk bi dangaa nar a am loolu, ma iñaane la ko, moo tax ma génnee la. Góor gi ni yee bu ñuy wax nag rajim moo bon, mu ni ako bon, te bu njëkk ba dafa waa ko ne baax na. Kooku nag mooy rajim, lépp lu mu la defal lu mu neex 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 ala kulli xaal baaxul. Kooku mooy ay seytaan. Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Ku am doole la, ku bari pexe la, ku yàgg la ci biir malaayika. Ba Yàlla moo wax ni kaana minal jinni fa fasaxa an amri rabbihi. Kon Iblis dafa niroog malaayika, mais bokkul ak malaayika, mi ngi bokk ci kooru jinne. Tabaarakallaahu, lépp nag Alxuraan dana ko indi benn par benn bu soobee Yàlla. Léegi mina cheytaani rajimi, ci cheytaani bi nga xam ni dégg ngeen ni ñu ko waxee, rajim mooy koo xam ni dañ ko def rajmu, lépp lu mu def baaxul, bu dee lu yiw musiba la, bu dee musiba lu baax la. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, daraam baaxul. Ñuy ñëw nag ci Bismillahi rahmaani rahim. Nga xam ne bismillahi rahmaani rahim mooy kàddu gi gën a kawe woo xam ne làmmiñu doomu aadama mi ngi koy génnee, muy bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim, ñi nga xam ni damay bañ a dugg sax ci wàllu lasraar di muy jël émission bi, ndax dama leen waxoon fii ni boo calculer coronavirus daf lay jox 787, nga calcul bismillahi rahmaani rahim yi daf lay jox 787. Léegi nag kon yow boo calculer da ngay daanu, nga ni waaw, waa ji 787 bi mu wax ci bismillahi rahmaani rahim, te boo ko xoolee muy mille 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 et quelque. Ma ni ko waaw, da nga xamul dafa am ñaar xuruful xabajade yi, dafa am sharq am garb. Su fekkee sharq la te mooy waa penku, siinun boobu 300 lañ koy jàppee, duñ ko jàppee xaw ma, siinun boobu 60 lañ koy jàppee bu dee waa penku. Bu fekkente ni ñun waa soowu bi la, siinun boobu la ñuy jàppee 300. Su ko defee looloo tax boo ko bëggee indi 787, siinun boobu da nga koy def 60 bi nga xam ni te feebar bi sharq maanaam penku la jóge, alquran itam penku la jóge. Kon tang yow itam bu la neexee nga ni 787 lu wér la, donte 787 mën na génnee wa ma amruna ila wahidatin ka lamhi bil basar, boo ko calculer mu jox la 787. Mais loolu ba tey ci alquran, mais baat bi ci boppam boo ko jëlee 60 mu jox la 787. Mooy kooku mooy bismillahi. Nga ni bismillahi lan lay tekki? Ñun danañ koy jàngal bu ñuy nekk ci laxdari yu, mais ndaw mën na mokkal, mais mag moo mën a dégg. Nga ne bismillahi ci turu Yàlla, ñu ni haa, nga ni ci lay tàmbalee sama wax ak sama jëf. Xam nga loolu lu muy tekki? Nga ni bala may wax lu mu mun ci doon danaa ni bismillahi rahmaani rahim, bala may jëf dinaa ni bismillahi rahmaani rahim. Lu tax? Mooy jumtukaay bi nga xam ni mooy dàq suñu diggante ak seytaan ba bu ñuy def lu baax du ko mën a yàq. Kon arrahmaani, nga ni Rahmaan mooy buur bi nga xam ni mboolem kuy mbindeef ci àddina, Yàlla moom moo yore sa lépp, moo lay dundal. Kon yërmande Rahmaan dafa làmbu àddina bi yépp, bàyyiwul kenn. Nga gëm ko, nga bañ ko gëm, ñooyam. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy saaga Yàlla te teewul mu di leen jox wërsëg. Kooku mooy Rahmaan. Nga ni arrahimi mooy yërëm ëllëg ci alaaxira ku ko soob moom borom bi subhanahu wa taala. Kon Rahmaan ci boppam moom moo yem ci àddina, mais arrahim waa alaaxira ñoom ñoo ko moom. Arrahim kon loo ci teg? Bismillahi rahmaani rahim. Nga ni waaw, ñu nga ni alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp lu doomu aadama di zikru nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru duaa alhamdu. Li gën ci ñaan yëpp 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 mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax ma ni yow bu fekkee Yàllaa ngi dogal nga am nattu, bëgg xéewal, nga dem ci sëriñ bi mu lay jox ay talsam. Sëriñ bi fan la jëlee talsam yi ak ku ko ko sant? Ndax yonent bi moo ko ko wax? Ndax yeneen wali yi ñoo ko wax? Li gën a yenn saa yi nag ñiy sosal sama turandoo Cheikh na Tidiane di ko attaqué naan talsam sàngam, talsam sàngam, talsam sàngam. Yooya mooy du lu wér. Li wér te wér mooy Cheikhuna Tidiane lii maamam yonent bi daan ñaane noonu lay ñaanee. Nee naa leen ñaanam la ca wér nga xam ne ala kulli xaal kenn du ko dindi mooy ahsaabul awraad. Loolu la joxe ci ñaan ya ca des nag, ndegam doon na ko def moom daf ko bàyyi. Tabaarakallaahu. Kon alhamdu lillahi rabbil alamin. Kon alhamdu mbooleem cant, boroom xam-xam yi gàmmukat yi nag ñoom ñoo ko gën di tas. Fépp fu cant mën a bàyyi koo rek, lillaahi ñeel na Yàlla, rabbil alamin, kii borom bindeef yi. Kon fii la ñuy yem tey, bu beneen yoonee ñu indi leen li ci des ba faatiha jeex, ñu doog a dugg ci alif lam mim zalikal kitab, muy sóoratu Baqara. Danañ leen wax itam lan moo tax ñu tudde ko sóoratu Baqara. Kon ñu ngi leen di dig daje incha allah ba beneen yoon. Seen mbokk Cheikh Ahmad Tidiane Niang. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.